Bu xam nga lan la, nekkuma fii di jàmm santeek yi. Xam nga lan laa bëgg, quoi que jël nga say bagage ak yëpp fauteuil yi yëpp den yóbbu, dama bëgg nga libérer xale bi mu jeex. Waaw, ah mais xale bi bàtte mu seeti keneen nga seeti keneen, ba feneen amee ba tey keneen kenn sonnatul. Yow laay waxal de.
Bon, kaa yegg si ci biir.
Ma ne damaa mënta àgg ci biir fii, li may wax fii laa koy waxee ci bunt bi.
Ah bon?
Àgguma ci biir, aw ma jotu jàmm sante. Dama ne nga may xale bi baatam, loolu laa la wax.
Sama diggante ak Fatou Kiné kon moo la fi andi yow.
Waaw.
Moom nga bëgg ñu waxtaanee ci diggu koñ bi.
Waaw.
Nan ko fi waxtaanee.
Aywa, bismillah.
Fatou Kiné dama koo takk ci farata si Yàlla ak sunnas Mohamed.
Waaw, ma may la ko.
Jël sama premier cadeau bu mag andi ko seen kër.
Waaw.
Ba ma fay dugal 1 million, 1 million musta dugg seen kër, xamu leen ko. Dégg naa da ngeen a woote xawaare seen famille bi yëpp ngeen dajaloo jël xaalis bi ku laal jox sa morom mu laal. Gis nga nag du ma takk sëy mu am ay seede ñëpp fekke ko. Ngeen bëgg xëy dégg naa yéen a ngi def propagande di wër naan may naa baat Fatou Kiné pour ngeen may ko keneen, mais gis nga bis bu ngeen jéemee ba jéem a may Fatou Kiné keneen, bu sóoree que ni c'est ma toujours ma femme, ci digg géew bi laay taxaw xamal leen ni bu bi daggul.
Mais yow boy, yow war ngaa rus a wax lii. Yow da nga bëgg xaawi sa sutura koñ bi ñëpp xam yow doo góor, tu es impuissant.
Du ñu góor.
Ah yow kon yow lii di weeje sa bopp la.
Du ñu góor.
Boo takkee jabar mënuloo ko dara.
Da nga naan Da nga naan du ñu góor.
Mais bàyyi ko. Am góor.
Père yow doo góor, tu es impuissant de. Père impuissant Kan?
Fatou Kiné ku ko jur? Ku ko jur?
Fatou Kiné loolu la ñuy lijjanti ba xam yow la.
Chim.
Parce que loolu ni nga man maa ngi laaj ba xam yow la, parce que fa yow da ngaa njool Fatou Kiné gàtt.
Bul weeje sa bopp.
Père.
Garab yi bul weeje sa bopp.
Père garab yi ma doon sangoo moom nga doon sangoo. Samay garab yi jógee ci góor gi Juuf moom nga doon sàcc guddi di ko sangoo pour mën a xewlu, déglu rek. Léegi nag père comme feebar moom ku ne lay dal, te man sax dëgg Yàlla dama laa gën tamit, man sama impuissance booy bi ko jëloon muy booy Assane delloo na ma sama bos. Léegi yow da ngay dem xool kan moo jëloon sa bos mu delloo la ko.
Aha.
Oui, je veux que tu me pompes l'air.
Waaw baax na, yow di nga xam ne yow mën nga koy digaaleel yow. Baax na, dina leer.
Bon vent.
Ayo.
Tu veux pas de cappuccino? Ok.
Donc yaa ngi sëgg sa téléphone rek. Na yaa ngi ci statut encore. Nga ñemee téléphone yow.
Ay waay Samba nag nay neex. Ay waay. Waaye ni ngeen di toogee sama photo yi papa yi ngeen tëdd nii mel ni ko ñu jébbal. Xool leen seen daal seen tànk yi dànk yi ne brosse douce. Wàcc, na wàcc, na wàcc. Yéen sama photo yi papa yu njëkk yi nii ngeen ko def. Seen yaram yi ne bu yeboo bu bëri waasintóor xoos sama fauteuil papa yi, xoos ko xoos a xoos a xoos ba fauteuil yëpp deñ. Sama papa wutiwaat ñëw indiwaat ko ci biir kër gi ngeen ni salañ. Déjà fauteuil kenn du ci tëdd. Seen savoir vivre anamu. Yow xam nga ne fauteuil bi attanu la, dugg na noox na déjà noox na. Yow xoolal mu toog mel ni ginaar gu tawte. Yéen fauteuil kenn du ci teg ay tànk, wàcc leen sama fauteuil papa yéen teg seen tànk yi na gaaw. Wala ngeen def pédicure manucure ba seen tànk yi seen ngeen soog ko cee teg. Xam ngeen ni xoolal ni xool seen tànk yi salte yi. Bu leen ma yëngal ah, bu leen ma yëngal.
Xam nga loo war a def?
Na laa def?
Noppi.
Noppiwu ma.
Yow sa papa buy tiit di dee ndax dërëm yoru ko. Bu dee def na fauteuil yi moo ko jënd, wax na la lu ko neex. Fauteuil yi xaalis Ibulaay la jar te dañ ciy toog nu mu ñu neexee. Sens interdit amuñu ko ci. Pour ton info dégg nga, bu dee xamoo ko woon noonu la kaa bi demee.
Waaw te muy dëgg. Fatou Kiné dangaa war a régler. Fatou Kiné fii sa morom nekk fii. Lii suñu borom kër a ko jënd, mais pas sa baay. Sa baay yorul lum lekk. Bañ na ko ba ñun nii ñun lay ñëw di leb. Yoreel ma, yoreel sama wujj.
Ak a leer.
Tàllalal rek, ñun amuñ sax sa temps, bu ñeexee dañ ci naan mbàpp ba mu noox.
Ah yow seen jëkkër moo jënd lii.
Waaw, bien sûr.
Waaw man dugg naa seen chambre à coucher. Gis naa seen ndëstan, amoo leen sax lal. Ndëstan ngeen am te ndëstan bi ma nga mel ni dara bu Baay Faal lu ne ngeen cabaxal ko ci biir. Xottu butéel mi ngi ci biir, poftan mi ngi ci biir, morso da ngeen dem fee ca tailleur ba morso yooyu muy dagat dagatee ngeen jël ko ñoox ko seen ndëstan bi pour mën cee tëdd. Yéen ñëpp ay amee problème mu doo. Kon man seen jëkkër su jëndee fauteuil yi te jëndalu leen lal, xam ngeen ne loolu ay fen la. Nañ waxante dëgg, li fauteuil sama papa ko jënd moo fi am jom. Dama ne daal bu leen tëddati sama fauteuil papa yi, loolu laa leen wax. Bëgguma nag coow, ñaax ngeen jom trop. Seen jëkkër amul njëriñ, amul benn njëriñ. Waaw.
Comprendre ko. Déception amoureuse dafa metti.
Vraiment.
Et ñun comprendre nañ la de. Li ngay wax nii du yow.
Yow fi mu ne da ngay wax ba pare sax di xalaataat est-ce que réellement lii génn nii sa gémmiñ yaa ko wax, parce que tayoo ko. Tayoo ko benn yoon ndeysaan. Xam nga nag fanaanoo góor. Ah, boo xëyee da ngaa war a belli. Ñun ñaar ku ci aye wax dëgg Yàlla boo xëyee ñu xam nag jàmbaar fanaan na ci yow.
Vraiment. Vraiment.
Mais nag ah, góor fanaan ci yow ba pare.
Vraiment, te muy dëgg.
Ay waay, ana preuve?
Dangay muñ rek. Ñun bu dee ñun suñu jëkkër ndëstan lañu jox sax. Au moins bu ñu yeewoo nañ xam ne ñun ñii kat fanaan nañu ba yeew.
Ana preuve, ana preuve ne seen jëkkër góor la?
Mais malheureusement yow impuissance moo leen di sonal.
Dama ne ana preuve ne seen jëkkër góor la? Yéen ba ngeen dalee sëy si ci biir kër gi ba léegi, ana seen ëmb?
Yàlla.
Ana Yàlla? Bu leen ko ci dugal de, jëkkër ngeen wax.
Yàlla la ñu xaar.
Ana preuve, ana preuve?
Gis nga yow fi mu ne nii Fatou Kiné, état de dépression très avancé nga toll. Ba tey mën naa nekk. Waa sax man damaa xamul kañ la fi ginaar bañee nga laa bi cuuj.
Vraiment.
Maanaam Fatou Kiné, maanaam ñu dellu si ginnaaw.
Fàtte xaju fi.
Shawarma bi yàggul di. Naam ëmb ba amul nag, waaye teraanga ja amoon na. Dangaa xiif. Yow da nga xiif di. Ku la may shawarma nga am noo def ak moom. Ñun xam nañ lépp di. Ah, dangaa jëfuroon de, dangaa jëfuroon.
Nangul defet, nangul defet, xiif donga la sonal. Yaa ngi dégg? Yow kii ëmbam bi fi fan la mujj? Ci nee na daa saan. Xam nga ne kon kii xiif sonal na ko.
Billaay duma ko weddi.
Dalal jàmm rek.
Gis nga kii bi fi ñëw.
Des fois da ciy baax ngeen jënd benn kilo ndawal lakkalu ko tuuti daal di lekk ndax ngeen xaw a suuxe tuuti. Yéen a ngi mel ni ay épingle.
Su ngeen ko deful da ngeen, suñ ko deful da ngeen di jékki-jékki fii di màttante. Seen ngaami gëj naa daje de. Xam nga ndeysaan buuma wax dëgg Yàlla sikkoon na, mais alalam du ko boole kenn. Lu mu amoon day jaar marché ndugg indi leen ngeen lekk ak seen sutura. Waaye gis nga buu ba muy génn kër gi ak ba ñu teg ci nu sombi bi,
Lenn la.
damaa rus sax.
Kon yéen yëgoo leen ne saan ku ko am ku ne sa alimentation moo sell.
Musul seen jaar.
En kay liggéey togg yu baax yépp, plat yu baax yépp c'est sucré. Demal pâtisserie, ña fay rang bokkul ak ñay rang restaurant. Poobar ak kaane ak lingom, xam nga lu muy joxe? Estomac, biir buy metti dong lay joxe. Mais fi ku fi saan jàppal ne kii dafa riche, alimentation bu baax lay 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 lekk.
Ay waa, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg.
Ah,
Waaw.
Sombi bi la suukar see bari. Sombi bee ko sonal, suukar see bari, mère Fonde jooyatul de.
wax nga dëgg. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, suukar si la de, suukar si la.
Sama wax sax doy na. Yow wàcce sa tànk.
Eh,
Dama ne la wàcce sa tànk. Yow moom yow laa gën a xiif. Xam nga man mën naa xeex ak yéen ñaar ñëpp, dóor leen ba ngeen bëgg a dee, dugal leen ci suufu rondal bi.
Fatou Kiné, man duma xeex ak yow.
Looy def?
Dama lay dëxëñ toog sa kaw ndànk.
Wàcce sa
Rey dee bu silencieux.
yii duma ko fekkee, duma ko fekkee.
Wàcce say tànk, Fatou.
Kaay wàcce ko.
Dama lay dóor ah.
Ñëwal.
Nekk mu wàcce tànkam.
Te yaa ngi nii, moo ngi nii. Ca demal.
Yaa ma ko gën a jege.
Xaaral ma def nii.
Eh, ñëwal fii de laa lay dugal. Nay neex.
Ah voilà. Ibulaay.
Ñu ngi way.
Téyel sa lii nga déglu ma li ma lay wax. Ibulaay.
Waaw.
Xam nga Fatou Kiné yow laa ko bàyyil.
Waaw, loolu kay leer na.
Yow xam nga bu ma bàyyee bu mu jël fauteuil yeeg bagage yi yóbbu, yow yaa tax. Yaa ne woon buñ ko soxlaal dërëm. Du yaa ko wax.
Maa ko wax kay.
Dem naa nag ci bu.
Waaw.
Dem naa ci bu pour mu may xale bi baatam, mu may wax ay naxa sa xandang. Lu ne wax na ma ko nag. Ma ne woon nag dinaa la ko wax, nga wax ak moom ndaxte yow laa bàyyi la woon xale bi. Waaw, loolu daal laa lay wax.
Ok, léegi lan la wax?
Neen du ko may. Xam nga bu dafa dof, wérut. Fii la nar a nekk di tardel booy bi, te xam nga ni xale bi bu ko mayul baat du mën a am keneen. Ah, te kii xale la, mënulu ko dara kay, na ko may baatam, looluy dëgg.
Dama ne mbir mi dafa laaj nànk. Ba muy takk jabar lu ne la ci daj.
Ah.
Joxe.
Waaw.
May gu njëkkam.
Waaw.
Ñu jox ko jabaram. Voilà, léegi nag booy dem bay bëgg a soxla baat nga yaakaar di baat nañ ko forcé noonu, da ngeen ko delloo xaalisam, xam nga delloo wu leen ko xaalisam.
Mënul jabaram dara.
Waaw.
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 Wax na li muy wax, gedd na, jël na ay bagaasam dellu yóbbu.
Ana xaalisam?
Ban xaalis?
Xaalis bi mu mayee woon may gu njëkk ak yooyu.
Ban xaalis?
Bi mu mayee woon may gu njëkk ak yooyu.
Waay waay waay, dimbali ma waxu xaalis nag, waaye dimbali ma waxu xaalis.
Voilà, xam nga delloo woo ko xaalis.
Waaw.
Dama ne baat kenn du ko ñaanee noonu. Booy def intervention ci baat da ngay dem waxtaan nànk-nànk. May ko baat kat wax dëgg Yàlla comme demee na nii ci yéen def na mënatu leen dem, na ngeen bàyyi mu sedd. Nga delloo ko baatam, delloo ko kii bi. Du dëgg ku ne dem waaye tey nga may ko baat fan force, fan la am, fan la am.
Waaye du moom gedd na ba jël bagage yeeg fauteuil yeeg yëpp yóbbu na ko.
Waaw.
Waaw, léegi nag du libéré xale bi.
Dina ko libéré.
Waaw.
Mais yéen da ngeen di bàyyi noonu. Moo tax ma ne stratégie bi nga war a demee nga demee wu. Man dinaa ko gis, dina ko may baat.
Waaw. Loolu daal laa bëgg.
Du dëgg. Loolu danga may bàyyi ma dox ko comme yow dem nga benn ñu rejeté la.
Waaw.
Bàyyil ma dem. Man dina ko may far force far force.
Yow laa ko bàyyi la woon.
Waaw.
Te xam naa ni moom yebu la.
Waaw, loolu leer.
Yóbbu la.
Loolu leer.
Ah, dama bëgg na nga dem wax ak moom ñu lijjanti lii mu jeex benn yoon.
Amul problème.
Waaw.
Ah, loolu rek daa jar di xët-xët.
Waaw, dama lay wax rek.
Lu jarul xët-xët. Jël na li muy jël, changé naa, indi naa leen lu bees te lu koy c'est automatique.
Dama lay wax. Waaw, ban daal loolu la lay wax.
Léegi man dinaa fa dem waxtaan ak moom, mais duus na laaj. Yéen sa waa léegi sa yoon nekkatu ci.
Baax na.
Sa yoon nekkatu ci.
Kon génn naa ci.
Nangu nga lool.
Kon génn naa ci.
Dégg Amul problème.
Baax na, maa ngi génn te ñëw. En tout cas mi ngi noonu say loxo.
Ya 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 ay. Yo.
Waaw kay nag, Ibulaay ngi nii. Woote Yàlla moo gën bu nit. Gis nga Ibulaay, lii moom war nga koo war a mën a ñëw lijjanti. Fatou Kiné fii lañu fekk. Gis nga lum ñu waxul rek amul. Lii moom looy lijjanti la, parce que instant bii moom lii mu ngi bëgg a ëpp loxo. Fekk ñu fii nii ñu toog tegale suñu ay tànk, mu naan ñu ay salle bi waroo leen fee toog, waroo leen fee teg ay tànk ak lu nekk mu di ñu ko wax. Te yow yaa ñu ne carrément démb yow yaa jënd fauteuil yi, moom mu ñëw taxaw fii naan ay papaam moo jënd fauteuil yi. Danga ko war a lijjanti nag ci tàng-tàng bi. Ñun ci boppam ñoo sonn ci Fatou Kiné. Ah, soof ba bëgg a dee, war nañu fekk fii nii ñu toog tegale suñu tànk nekk suñu jàmm, mu ñëw di ñu sonal. Soof moom danga ko war a lijjanti.
Awa, na nga def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Ñi nu mu demee?
Du moom laa lay expliquer nii.
Laajuma la problème du problème, maa yow amuñu problème. Looy profité di wax ak man, waxuma ak yow. Te expliqué ma nan la demee, lan la, lan mooy problème bi.
Comme ni mu la ko waxee rek. Fii ñu
Soxlawuma comme ni ma ko waxee. Yow laa laaj, doo ma wax directement.
Fatou Kiné moo ñu fekk fii salle ñu toog. Mu ne yeeyaay nañ tegg suñuy tànk ci fauteuil yi parce que papaam moo ko jënd. Fauteuil yu njëkkee nii lañ nekkoon ba mu yàqu, papaam changé ko indi yi. Kon nag tey du seetaan ba mu yàqu. Ñun tamit nag comprendre luñu, yow yaa nañu carrément fauteuil yi yaa ko jënd. Tey Fatou Kiné toogee fii dañu wutal fu ñuy toog ak ni ñuy toogee daf ñuy jaaxal. Léegi nan la demee ñun?
Xam nga yéen da ngeen maa yeb, parce que problème bi mooy yéen ak ma bëgg a dugalal ñàkk fayda. Man ban waxantu, man damaa amu jot sax di leen expliquer dara ba lu ma leen wax ngeen naan dëgg la am du dëgg. War ngeen a laam-laamee. Moom baayam bu yaayam dajalee avec yi mu am ak yëpp, li baayam am yëpp daa mat a jënd sax ñaari photo yi nga naan ma fi la xari jaar. Ma man ñàkkuma fayda ah. Man benn wax laay wax de, du ma xaw ma ñaari wax. Yow nag aw ma lu ma lay laaj. Boo amee looy rendre compte nga dem rendre compte ko ca xaj. Man du ma sa morom, seqatuma yow dara.
Ibulaay, man dama la doon wax donc parce que lii nii tamit nag jëmul kër. Tout le temps ñu ñuy fekk fii nii du ñu jéem a minimiser. Lii ci boppam da nga koo war a lijjanti. Man je te comprends, boo ma meree tamit amul problème, mais n'empêche li ma la war a wax dinaa la ko wax. Da nga war a wax ak Fatou Kiné, mu war a mën a ñëw fii nii fekk ñu ñu toog lu nekk mu duñu ko wax. Yow tamit yow man ma ñëw di la expliquer, d'accord naa dañoo xuloo, mais nag xuloo dafay am ay fin, da nga war a arrêter loolu.
Maa yow suñu xuloo mënul jeex. Yow ku ñu fase nga ne ci kër gi di tambaambalu laa la jàppee. Sa yoon newu ci lu jënti sa problème. Ku ñu bàyyi nga ne ci biir kër gi di tambaambalu di circuler mel ni ku fi am ay doom yi mag ñu bañ sa doom yi yëg ni dañ laa fase, loolu moo la dal. Du dëgg. Yow lii man dinaa ko régler sama bopp. Ñi ngi bu ñëwee dinaa ko taaj mu wax ma moom ban problème la am bay tax mu ñëw di wax ay njabootam ni moo jënd photo yi. Ñi man maa ngi ko jënd, dama leen ko sànni rek damay dem sama yoon. Mais la moo tax ñu ci manifesté wu bay ñëw fekk samay soxna toog ñu leen di wutal fu ñu war a limité woo lu ñu limité wul. Safur laa maa ngi naan samay soxna toog, samay soxna toog ak keneen ñuy fa xool nu ñuy limité ak nu ñu limité wul.
Ah, baax na.
Problème bi nag dinaa ko gérer sama bopp, mais soxla ma kenn di ci def benn intervention wala nga ma ciy wax dara. Voilà.
Waaw, te buy dëgg danga koo war a mën a lijjanti ci kaw. Waaw Ibulaay, xoolal sa bopp, xoolal ñii mënaluñ la dara. Damaa bëgg nga dem jëflanteeg ñing parce que lii loo war a lijjanti la. Ibulaay, xoolal say biceps, macha allah, boo taxawee wax ak moom xolal day régler, danaan cocc jugal lax nga wax ak moom. Gis nga problème bi bu ko lijjanti laax ci suuf, lijjanti ko ci kaw, danga koo war a mën a lijjanti.
Fatouche, kii yow la.
Fatou Kiné xaw ma Eva, man mii la maat nekk nii toog.
Yow Fatouche, yow kii day gan ci yow, da nga xamul jikko.
Waaw.
Kii xadaram ak ni mu tàngee, ñëng ak ni mu tàngee, nga ne ko na ko lijjanti ci kaw.
Gis nga lii, billaay bu ñu continuer di ko neng nengal, billaay dinañu jural leneen. Man nag moom comme man lu ma wax ñu ne ma laaju ma laaj fii la xarit jaar, mais du tere li ma war a wax dinaa ko wax de. Dëgg nag du neex, dëgg kaani la kooku tuf mu toxoñu. Gis nga lii ñuy rumbandaan nii ci suuf, bis buñ ko bàyyee nii mu sedd, billaay dina jur leneen. Chaque fois ñu tegal ñu fi problème. Ah waa baax na.
Bul bàyyi de, sa làmmiñ bi moom du jóg ci di la dugal.
Kii jubóo ma ak moom, mais lii mu wax lay def. Ñoom dinaa leen wan kan moo jënd wala man maa jënd. Pour lan jëfu ñàkk fayda yooyu? Bu nit jëndul doole jëndu ma lan ngay fen, lu mu yàgg yàgg day feeñ.
Man d'accord naa nga régler ko une bonne fois pour toutes, mais ci façon bi. Gis nga nit Mën ngaa wax sa fulla, wax sa fayda te doo xuloo, doo xeex, doo xët-xët. Li nga ñëng mii yéen ñaarayam gis nga ñun ay sëyaan kese lañu. Day neex ñu toog mu naqari ñu dem. Bu ngeen fi rayantee ba ëllëg ku ne jaar ni sa morom jaar ne yéen a koy yëkk. Te li ngay réglé nag bis boo koy réglé fexeel nga na rikk ba na Fatou Kiné fekk jotaay ba, ndax ñun nag détail yii nii sonn nañ ci. Sam papa def lii, sam papa def lee, moom wax dëgg Yàlla moom sonn nañ ci ngir Yàlla.
Bu ñu leen ko waxee sax ngeen war koo bañ a gëm. Bàyyam fu muy jëlee lu mu jëndee photo yi, ah ngeen moo leen jaaxal, ngeen toog di weranteeg yooyu, doone woon bàyyi leen mu sedd. La koy jëlee mu dajale avec yu yaayam sax mënu ko.
Mais Kiné, Kiné, félicitations.
Oui.
Vraiment maa ngi lay ndokkale quoi.
Ama
Non, déglul rek, man xam naa lépp. Non, sa divorce bi yow ak bu man lii bettu ma, je m'y attendais. Xam nga Kiné, dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Man xamoon naa ni sa mariage ak bu du dem parce que booy boobu mënu la yor, c'est un vaurien. Boo gisee ma daan ñëw di jaabante sa kër, c'était juste pour te prévenir de ça. Kiné, bu mënu la yor. Ah, léegi nag defarwaatal nga jël sa temps, xale bu ndaw a ndaw nga. Ah, vraiment maa ngi lay féliciter, ah, te nga góorgóorlu. Ah Kiné, yow nit ku baax nga, ñu baax ñi nga war a àndal. Ah
ñan ñooñu baax na? Ma ne ñan ñooñu baax na?
Kiné, man xuloo indiwuma fi, dama ñëw juste pour di la ndokkale, di la féliciter parce que xam naa ne yaa ngi doon dund enfer. Dañuy waxante dëgg rek, yow sama sœur nga, xam nga li ma la daan wax laa lay wax rek. Man je suis là pour te soutenir. Ah, bu mënu la woon a yor loolu.
C'est que ndeysaan man maa amul chance. Assane, li nga wax nii dëgg la de. Man awma chance góor gu baax. Man ki ma takk clochard la. Ñi may topp ay rat de douche lañ, ay kañawu douche dañuy mooy ñi gas douche yi di génn. Man ñooñ ñoo may topp façon góor yooyu.
Voilà voilà voilà. Léegi nag man xoolal, man li ma la waxoon rek laa lay waxaat.
Waaw waaw
Man depuis nga divorcé ba léegi maa ngi compter jours yi, xam naa ban, voilà, xam naa kañ la idée bi di jeex ak yooyu.
waaw.
Man je suis là, comme je te l'ai dit l'autre fois, man bul jooy dara, lépp loo soxla boo ñëwee ci man mun naa la ko régler. Et puis samay carax mi ngi sa buntu kër, boo paree le 10, le 11 ma ñëw attaqué, ñu door ko mu daanu.
Assane, looy déggee? Fekkee da ngay juutu tamit ma wax ak yow, nga juutu ma wax ak yow. Dama ne man ñi may topp ay kaña douche lañ.
Non non non, bul insolente, bul insolente. Ah non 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 non.
Lu ma neex laay wax parce que yow tu m'emmerdes à la longue, tu m'emmerdes, tu me tapes sur les nerfs. Yow Assane, lan la? Yow lan mooy sa problème? Yow gàtt nga xel ne manche courte de. Yow li lan la? Topp ma rek, topp ma, topp ma. Assane, yow mii yaay vaurien, yow yaa jarul dara ci dëkk bi. Keroog fii nga toll naa ma fàkki ne fee mooy sama appartement, fii laa dëkk, kër gi lii. Ma dugg ci kër gi, ma ne yow laa sedd parce que yow fa la ma tiiñal la, parce que xam naa étage bi.
Étage, waaw, foofu sama kër la.
Waaw, xam naa sa kër la kay.
Waaw, ci étage boobu laa dëkk, foofu sama kër la.
Waaw kay, ba ma duggee ne ana fi Assane, ñu wan ma benn baraak. Assane, ko yow gardien nga kër ga?
Non non, baraag bi gardien bi moo fa nekk foofu fa.
Waaw, yow yaay gardien bi.
Non non non, tu n'as rien compris. Baraag bi, bon, des fois sax man dama fay fanaan, mais fan yi voilà ak taw bi nii, donc génn naa quoi, génn naa foofu léegi.
Te moom day fen di gën a gëm ay fenam.
Ok, léegi Fatou Kiné, xam nga lan la?
Foo fekk ku bëgg ay torpedo, menteur lay doon.
Waa déglu ma, xoolal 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 Fatou Kiné, yow tu m'emmerdes, yow yaa ngi bëgg a reew nag. Ah, xam nga yow da nga xamul sa bopp.
Maa tey réew du sa ceeb du sa diwlin.
Non non non, yow yow xamoo sa bopp.
Maa tey réew Assane, maa tey.
Ah, yow ma lay sagal yow. Ah, et puis je vais te dire une chose, gis nga ay farak ay jëkkër yooyu, bu yeboo nga def trait, man dinaa lay yàq ba nga xam ne yàq naa la. Yow xamoo ma. Ah, ma ñëw di jéem a kii, yow à chaque fois bu ma ñëwee di wax di jéem a defar ngay reewantu dëgg sa gàttaay bi nga.
Laajuma la, laajuma la.
Ah, yow waxuma la jëkkër, mais far sax dootoo ko am ci town bi.
Fekkee yéen de moom soxlaw ma ko.
Tu vas voir de quel bois je me chauffe.
Eh, kon yow tu te chauffes. Loolu laa xamul woon. Te nga jënd pâte dentifrice nga saraxe ko, say bañ oos na doom. Yaa ngi mel ni kuy lekk uul. Ay waay Assane, lan moo la dal? Tilim nga, salte nga, xeeñ nga, xesaw nga.